Patriote yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Aïssatou Diop Fall, gis nga yow, man sooy wax sax yow it ay ree nga may def, waaye nag du yéen lobby la. Dégg nga, yéen mënul leen président Ousmane Sonko dara. Gis nga lee tax ñu naan bu doon tëg lu waaye yéene nit mu dal ko, nit ñi tàmbalee jooy ndax suñuy noonu. Mais gis nga yéen da ngeen di sonn sonn noppal ko. Yow da ngaa war a wax, yow nga xam ne sa jëkkër ba mu la takkee jur ak yow benn doom ba léegi mu ngi tëdd si lal. Yow mi nga xam ne da ngaa aay gaaf, yow munoo wax président Ousmane Sonko lu ko saf, munoo ñoo wax lu ñu saf. Yow doo royukaay. Journaliste yëpp yaa si gën a dellu ginnaaw ba mel ni taat. Ñun patriotes yi dañuy sant Yàlla ba nga xam ne suñu borom dénk leen ruuwu président Ousmane Sonko. Bu leen dénkoon ruuwu président Ousmane Sonko, rocc ngeen ko bu yàgg fa mu tëdd. Waaye suñu borom rek moo mën, te bu neexee Yàlla président Ousmane Sonko dina jógaat ba fekkaat ñu fii, ñu tàmbaliwaat liggéey bi, ànd ak moom, nit ñi gën ko joxaat bopp, gën a àndaat ak moom. Mënu leen si dara li suñu borom dogal si moom, mënu leen si dara. Ala kulli aali, bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi, ñàkkul dara, day am li mu bëgg, incha Allahu rabbi. Noppaliku leen bañ nit ki ba mu tëdd si lalu hôpital sax ngeen jàpp yàpp yaramam di ko daggate di ko lekkate. Bilaay yéen a bon. Soo leen toogee si plateau télé yi, yéen a ngi si président Ousmane Sonko. Soo leen xëyee xëyee ko, soo leen ni gontu gontoo ko, soo leen ni añ añee ko. Bilaay musuma gis lii. Lii bii mbañeel dafa ëpp sax. Ndax la ndax dëgg, ndax la ndax jub. Waaye da ngeen di sonn rek. Li Yàlla def mënu leen si dara. Yàllaa baax nag ba dénku leen ruuwu président Ousmane Sonko. Su ne suñu borom dénk ko ruuwam, rocci ngeen ko bu yàgg. Ñun patriotes yi dañuy.